Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàppante yu rëy yi ñu yendoo démb ca Ngor, moom la yéenekaay yi xëy yeewoo. Ubbi L'Observateur, benn pàkk bu nekk ca Ngor, ñu ne dañ faa bëgg a tabax ab gendarmerie. Lenn ci askanu Ngor yi ne du ca dal. Ab lycée la ñu fa bëgg a def. L'Observateur ne nañu moo jur talaatay ndeer gi ñu dund démb ca Ngor. Jàppante yu tar yu amoon ci diggante ndaw ya ca Ngor ak gendarme yi. Ay xeer jolli na fa, ay grenade lacrymogène tàkk na fa, ay pneu tàkk na fa, yoon yu bari baare nañ leen fa. Ca ginnaaw hôtel Ngor Jaarama, yéenekaay bi nee nañu fa la xare bi gënoon a tar ci diggante gendarme yeek jeunes yi. Jeunes yi gàddu woon seeni xeer ak seeni cocktail molotov doon jàmmaarlo ak gendarme yi. Baleen gendarme yi tongalee, ca la ñu daw sóobu ci géej gi. L'Observateur nañu dégg nañu waa ji di Mamadou Ndiaye, président bu mouvement Ngor Debout, muy wax ne am na kenn ku jigéen ak doomam ju jigéen ju ñàkk seen bakkan ci manifester yi. Libération bi ne na situation bi jéggi na dayo ca Ngor, te yamu rekk ca Ngor, ndax ci ngoon si yëf yi law na ba yegg ca Wakaam ak ca Yoff. Am na lu mu néew néew kenn ku ci ñàkk bakkanam koo xam ne yéenekaay bi ne nañu loolee moom lu confirmé la. Bari na ñu ci jëlee ay gaañu-gaañu, muy ci côté gendarme yi di ci côté ñi doon manifester. Lii Quotidien nañu ci li xewoon démb ca Ngor, président bu mouvement Ngor Debout nee na ñaari nit faatu nañu ci. Bëccëgu tàng jër, Le Quotidien nee nañu moom la ñu dund démb ca Ngor. Fitna ji dem na ba yegg ca Wakaam ak ca Yoff. Le Témoin xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy coowal suuf lu toll ci 6000 mètre carré moo waral jàppante bu tar bi amoon ci village bu Ngor. Ñoo ngi ci wax kenn ku ca ñàkk bakkanam ak ay blessé garaaw yu bari. Walf Quotidien xëyee ci xëtamu njëkk ab nataal bu doy waar: ay takk der yu geetaru ba ne geng, jàkkaarloo ki jeunes yu taxaw di manifester, sawara week saxaar si nekk ci seen diggante di sëlsëlee ka jax-jaxi. Walf Quotidien teg ci bind ci xëtamu njëkk ne affrontement ca Ngor, ça dégénère. La si ne kay feelu ko ba mel ne ku naan ñu la xewoon démb ca Ngor romb na dégénéré, ndax ab jàppante la woon bu tëral ñaari bakkan, jurit ay blessé yu bari. L'Observateur jëlaat kàddu gi ba di ñu xibaar ne président de la République Macky Sall gisee na démb ci guddi gi ca palais de la République ak ay notable lébu. Fa la ñu waxtaanee ba régler problème bi. Ni mu ko réglé mooy 6000 mètre carré yi waral coow li, président nee na nañu ko xàcc digg bi, gendarmerie jël 3000 mètre carré yi tabax fa brigade ba ñuy wax, 3000 mètre carré ya ca des ñu jox ko waa Ngor ngir ñu tabax fa lycée bi ñu bëgg. Lycée boobee sax, président de la République xam le ne ne état bu Sénégal dina ko tabax, teg ci wutal liggéey yenn ci ndaw. Ñu des ba léegi ci L'Observateur mi xëy di jàngat damantey xef gi am temps yi ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. L'Observateur mi laaj mbaadu ñoom ñaar seen diggante lépp dafee nar a doxee tàbbi géej. Laaj na laaj bi Aliou Ndiaye, ab journaliste la buy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi. Li mu gis moo di ñoom ñaari doomu pendanaar yi, mu di Ousmane, lu néew mën naa yokk réeroo gi am ci seen biir. Ci biir loolu, beneenub kàngam di Mamadou Sy Albert jàpp na ne takk ndeeru Khalifa Sall mi ngi ci. Moom Khalifa Sall mi ngi ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi nañu dégg nañu ko mu ne dana dem wuy ji président Macky Sall ci dialogue bu mu woote. Dégg nañu ko démbit muy wax ak jàppaleem jëmee ci Ousmane Sonko. Ñaari taxawaayam yooyu moo waral yéenekaay bi xëy taxaw ci moom bay laaj man Khalifa Sall ci ñaari Khalifa Sall yi la ñu war a topp. Ñu topp ko moom Khalifa Ababacar Sall ba ci journalisé ko. Ma nga ci xët mu njëkk ma ba di fa wax ne coalition Yewwi Askan Wi du tas tey, du tas ëllëg. Ñii xaar ak di séentu coalition bi tas nañu nuppul noppal seen bopp, ndax du masa am. Ñun famille lañu te ay gaañ lañu. Kàddoom yooyee, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne mi ngi ko yëkkati démb bi conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi doon janoo ak taskatu xabaar yi. Ca ndaje moom it fa la ñu xam leen 19 ci weeru mai danañu def ab marche nationale ak internationale ngir jàppale Ousmane Sonko. Kii ñuy jàppale di Ousmane Sonko, journal Bës Bi Le Jour nee nañu ma ngay résister, boole ci kit di dal ci kaw Macky Sall. Yéenekaay bi nañu guléet ci démb ñu dégg Ousmane Sonko mu yëkkati kàddoom jëm ci daan yi ko yoon daan diggam ak Mame Mbaye Niang, mu di 6 mois sursis ak 200 millions dommage ak intérêt. Ousmane Sonko nee na loolee yëngalu ko. Ñi ko def li ñu bëgg mooy xañ ko mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, te loolee du am. Dañuy sonal seen bopp rek, ndax moom Ousmane Sonko amul luy dox ci kaw suuf lu ko mën a tee doon candidat ci wote présidentielle yi war a am ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu yamu ca, ndax dolli na ci ne suñu neexoon réew mi di Sénégal kenn du ko mën a gouverner, ndax ñoo ngekki moyen yu ko mën a def. L'Observateur nañu njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ba muy wax démb tontu na Barthélémy Dias te tudd ko, soofantal na it soutien gi ko waa Yewwi Askan Wi di soutenir, ba noppi nag teg ci remobiliser aw ñoñam. Ñun ñëpp ci Soleil national, PSE di plan Sénégal émergent mooy li mu xëy di waxtaane, ba di ñu xamal ne bi ñu ko tegee ci réew mi ak léegi 2014 ba 2023 gi ñu nekk, def na ay jéego yu mag a mag te am solo ci croissance su réew mi. Xëy ndaw yi réew mi, directeur de l'emploi Pape Modou Fall mi ngi ciy wax ak di ci joxe ay xayma jëm ci li ñu ci liggéey ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci 2 at yi programme xëyu ndaw ñi am, Pape Modou Fall nee na am nañu ci recrutement spécial yi rek lu toll ci 33 833 jeunes yu ñu recruter. Xam le na fayit 18 projet yu ñu taxaw ba mu jur 13 305 emplois ak yeneen 73 410 emplois yu nekk ciw yoon. Yoon di justice, L'Observateur nee nañu tribunalum Ndakaaru atte na keroog luñ dul faral di gis, mu di benn waay bu ñu yóbbu kaso ndax 1500 300 la ñu koy tuumaal ne moom la sàcc.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen kénkéeri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar gindi gi mujj am diggante waa Ngox ak kilifa yi ci ndaje bu am biig seen digg, ñoom kilifa yu Ngox ak président Macky Sall ci palais de la République. Ci la ñu daal di gisee saafara ci réero beeg suuf sa waral coow li ba ci ay gaz ak lacrymogène, ba ñenn sax ne am na ca bakkan bu rot ak yeneen. Lu ci bëndi am, jàppale ni ginnaaw ay jàmm, président Sall ci dogal di bokk na ca xaaj terrain ba ci digg bi, 3000 mètre carré ñu baaxee ko gendarmerie, waaye 3000 mètre carré yeneen ngir commune bu Ngor. Lycée ba nu fa bëgg sax, président dig na leen ne dina leen ca gunge ci tabax gi. Ousmane Sonko, ay kàddu yu njëkk ginnaaw dogalab tribunal diggam ak Mame Mbaye Niang, du dara lu may mu ne pexe fexe ko beddee ci élection palak njiitu réew 2024. Ca loole du ne ca it du yomb ci njiitu réew mi. Kàddu yu Barthélémy Dias tontu ca luy tardeel askan wi, luy tardeel waa Pastef la ko gisee ci seen projet bu sañoon daal ñu daal di yamale seen i gët foofe, bañ ko jëmale feneen. Kër Massar moom, jëwriñ ju nu dénk wàllu xeex ak waame gi, Isaaxa Diop, moo nekkoon visite ci terrain bi, xool fu nu ci toll ci chantier ngir moytul askan wi ak waame geneen. Ginnaaw yi ñu fi dundoon daaw ak daaw ji ci nawet bi ak coono yu mu àndal, liggéey yee nag am na yeexite, moo waral mu sàkku ci chef d'entreprise ñu baral jéego yi ngir canal yaak fa ndox ma war a mun a jaar ngir ak oyofal jëm ci askanu Kër Massar. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Guèye ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ca kanam tuuti, penco gi ak RFM ci kaw lëngoo bi diggante ANSD ak Groupe Futurs Médias jëm ci recensement population ak habitat. Tey jii incha Allah ci kanam ñu dalal Jean-Pierre Bakhoum, mooy coordonnateur bu recensement général population ak habitat cinquième bi, juróomeel bi yoon Sénégal di xayma askan wi tolluwaay ba fii ñu ngi ci 18 ci ay millions yu tegal. Dinañ waxtaan ak moom recensement gi fi ñu ci toll, waaye it mbébét gi am solo jëm ci daal di lancé tey ci Thiès la grande leçon ñeel recensement bi dans les écoles ak solo yi recensement it, li tax kilifa yi bëgg am natt yu ni mel ngir gën a mën a diir askan wi ci ay politique am ci wàllu koom geek wàllu taxawoo ak ndox ak yeneen yu ñuy soxla ci dundin. Seen digg ak njiitu réew mi président Sall ca palais ba biig am nag juboo jëm ci suuf si waraloon coow li ba nga xamante ni fitna gu métti fan yi yëpp foofu ca Ngor, ba sax yenn ci xibaar ni démb am na bakkan bu ca rot. Jàppale ni daal ci juboo gi 6000 mètre carré yi waral coow li la ñu xaaj ci digg ba, jox waa gendarmerie 3000 ye, 3000 yeneen ngir commune bu Ngor. Lycée ba nu fa war a tabax sax ak askan waak lañ ko doon sàkku, président Sall ne dina leen gàddul tabax gi. Dañuy déglu monsieur le maire bu Ngor, Magueye Ndiaye, ginnaaw daje beeg njiitu réew mi.
Ñu koy sant itam ci diligence bi, ndax def na lu am solo, mooy ne en tant que kilifa ku njaboote ñëpp, bu réeroo amee ci njaboot gi, nga dajale waat njaboot gi yëpp, xool la nga xam ne moo andi réeroo bi, wut ca saafara. Def na ko tey. La mu ci décidé tey mooy ba ñu ñëwee mu xool, jàngat, gis ne lii de xelaat na ni moo andi woon jafe-jafe bi. Ci saasa mu wut ci solution ne lii moom laa décidé pour corriger, ndax espace bi dafa toll woon ci 6000 mètres carrés, un peu plus de 6000 mètres carrés. La ñu jëloon démb mooy dafa am ñu ëppale tuuti ña ca des, amaana loolu moo andi fitna bi. Mu ne léegi ci kilifa comme maa njaboote ñëpp, ma xaaj ko ci digg bi, jox waa Ngor moitié bi, jox gendarmerie itam moitié bi, pour que ñëpp mën a nekk ci jàmm. Loolu nag dañ ko ciy sant bu baax a baax a baax, ndax loolu rek la ñuy xaar kilifa, mooy bu jafe-jafe amee vraiment nga taxawu njaboot gi yëpp bu baax a baax ci loolu. Ah, jëlee nañ ci itam mbégte mu rëy, ndax au delà de mbir moomu ci compense yi, fexe na ba def li nga xam ne lépp dañ ko sàkkoon ci moom, ne ko lii de bëgg nañ ko pour dimbali askan bi seen taxawaay gën a ñoŋ, mu taxaw ci taxawaay yu rëy, ndax décidé na muy stade communal bu Ngor, xam ne amul newuloon ci turu Ngor, mu jël décision ne loolu dinaa ko jël def ko ci turu waa Ngor, delloo ko waa Ngor. Lycée ba nga xam ne moom yàgg nañ ko jàmbat itam di ko wax, mu jël décision ne di jox nañ la suuf si moitié boobu mën nañ fa def lycée bi, waaye li ko gënaloon sax mooy espace bu gën a rëy lu toll ci 5000 mètres carrés, mu tabax fa lycée boo xam ne lycée bu mucc ayib la, bu moderne la, waaye bu mag lay doon. Te loolu moom moo koy, c'est l'État qui va construire sur fonds propres. Et ci la profité sax ñaan ko bu dee mën naa nekk moom mu ñëwal boppam def pose première pierre bi, ndax loolu c'est historique.
Mu nekkoon monsieur le maire bu Ngor, Magueye Ndiaye, ginnaaw audience bi démb seen digg ak njiitu réew meek li nu juboo ne ab gindiku ngir coow loolu ñeel Ngor ci wàllu kon suuf si jur ay wi, di rafetlu loolee ne ay taxawaay ci wàllu di jiitali waxtaan laata fitna yu ni mel ba ay bakkan di ci rot. Ci beneen wàll, boori Ngor ca ginnaaw hôtel ba, hôtel Diarama ba ne ca Ngor, bataaxal ngi tukkee ci ministère intérieur, xam le ni dañu fa daal di fekk ab néew bu géej gi daal di sànni néew ba nit ku kon ngeen baal ma Géej gi sànni néewam ca plage bu Ngor ci ginnaaw hôtel Jaxama. Xale bu jigéen la woon nag, toll ci 25 at ak wala bokk lu koy jege. Am na it gaañu gaañu bu ñu gis ca bopp ba. Ñu njort ne daal xëy na hélice yooyu di xandal yi nekk ci gaal yi ñoo ko daal di gaañ. Waaye lu ci mën di am, ministère intérieur daal dina jaale njaboot gi, tiisoo ko lool, xamal askan wi ne leneen lu ñu ci am ci xibaar rek ñeel néew gune googee toll ci 25 ans, dinañ ci dikkaat ak askan wi ci ay leeral. Ñu des ci wàllu suuf seeki réero, cité Sonatel, zone Zac Mbao. Population bu di askan wu fare foofu daal ñoo ñaaw lu ñu ne ab promoteur ci wàllum tabax ak taax bu fa bëgg a tabax ci bërëb yoo xamante ni tabaxee su fa moo waraloon seen janook taskatu xibaar yi démb. Abdou Diouf Diagne nga fa woon.
Waa ji pour mu xam lu amee kayitam, waa ji pour mu xam lu amee kayit, sa kayit yooyu baaxul.
Dënn yi tàngoon jër ci cité Sonatel bi nekk Zac Mbao. Li ko waral nag mooy coowal suuf lu dox ci diggante askan wi ak benn promoteur. Ñoom ñu ne nag ñu ne dafa bëgg a tabax ci bërëb boo xam ne kenn waru faa tabax. Moustapha Ndiaye mooy président bu conseil bu quartier ba.
Xam nga, mbir mi lu ci reetaanlu mooy tey ki nga xam ne moo leen jox autorisation muy Abdou Karim Sall, maire wu Mbao. Bi mu nekkee ministre de l'environnement, dafa déclaré woon zone bi non aedificandi, zone boo xam ne kenn mënu fee tabax. Donc comment se fait-il que nga déclaré benn zone boo xam ne kenn mënu fi tabax, après nga joxewaat fi autorisation de construire, alors que actuellement ñun dépendre tuñu ci Mbao? Dernier découpage bi ñu def, ñun Rufisque Ouest lañ dépendre.
Bu ñu seetaanee nag ba li ñu daal di ko fi tabax nag, inondation yi dana gën a yokku nag ci bërëb boobile, bu ñu sukkandikoo ci ñaxtukat yi.
Risque bi muy gën a indi mooy ay inondation. Waxuma sax cité bi Coserson, mais toutes les cités environnantes dañoo nar a inondé. Te dégg ngeen ren estimation pluviométrie yi ñu wax, inoon ndox mi nar naa bari, incha Allah.
Ñëwoon nag daal di xool li nga xam ne moom moo fa xew. Ki jiite bokk moomeel bu commune bu Rufisque Ouest nag di xamle ni daal dinay wax ak waa DSCOS ak kilifa yi nga xam ne tamit ñoom ñëpp ñoo si war a jotee.
DSCOS dina fi ñëw léegi pour ñu xam lan la, parce que man mënumaa wax ne kii actuellement lii ak lii, lii ak lii moom la fi def te kayit yi la yor. Li ñu leer ba leer ñu moo di amu ci këyit boo xam ne jóge na suñu commune. Alors nag ngay mën a defee chantier wala nag ngay liggéeyee ci commune bi te jaraafu commune bi moom yëgu ci dara? Donc loolu moom moo ñu.
Ca ginnaaw mooy fexe ba du bokk ci élection yi nu dëgmal, présidentielle 2024. Ca loolee du yomb ci président Sall, du it lu mën a ne. Ci weneen wàll, tontuwul kàddu yi Barthélémy Dias yi mu jàpp ne daanaka yu leen di tardeel la, moo tax mu xooloo waa Pastef feneen. Ndongo Ka.
Ousmane Sonko daal dee sànni ca sën ba verdict bu procès en appel bi doon dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Mu ne bile àtte nag, mbébét gi lenn kese la, moo di fexe ba gàntal nag lii di candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yi.
Sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee mooy jafe. Nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi. Aywa, nañu dem. Démb la Macky Sall teg pour la première fois benn acte boo xam ne gàllankoor projet bi ak dakkal ko moo ko tax a jóg. Mooy la ñu def démb, seen caaxaan yooyu ñuy def tribunal. Réew mi nag, fi ñu jëm xam nañ ko. Bu dee rek lay xeex bi mooy fexe ba réew mi rendre ko ingouvernable, xam ngeen ni am nañu mooy am nañ pas-pas bi te mën nañ ko.
Ci direct bi mu doon def ci Facebook, moom njiitu Pastef daal dee àddu ci génn bu mujj bu Barthélémy Dias. Mu jàpp ni nag doxalin bu meeru Ndakaaru bile uutewul ak théâtre, tax mu ni diversion rejetée, te muy woo sax ñii di ay militangam ngir ñu bañ a focus nag ci lu ne mel.
Ab théâtre la boo xam ne dañoo distribuer les rôles, ku nekk ñu ne la lii nga ciy def, ba ñoom du ñu tal li xew tribunal, ba du ñu tal jàmmaarloo ak taxaw wane seen naqar. Malheureusement, patriotes yu bëree bëree bëri bëri daal di dem tàbb ci loolu. Ku nekk di wane ni maa dàq tontu. Ba tax nag war nañoo xoolaat suñu bopp. Diversion yi dafa yomb.
Bu dee ci dialogue bi Macky Sall daal dee woote, Ousmane Sonko ni moo lànk ba tëdd ca naaj ba ndax fas yéenewu caa dem. Mu jàpp ni wooteek Macky Sall googee ay caaxaani kese la.
Duma bouger mètre ci li may wax. Ndaxe mbaay yi am yépp naan yaa ngi woote ay waxtaan ak yu demee noonu. Noo mu nee woo ay nit waxtaan ci jamono jooju yaa ngi yor sa paaka ni dama leen di rendi. Loolu rek doy na ci mandarga ni kii li muy wax sincèreul ci moom. Kon ku yaakaar ni foofu la mbir yi di jaare, nax nga sa bopp.
Ousmane Sonko ni militangam yi nanu bañ nag ku leen waaye di loo te focus nag ci li nga xamante ni moo di l'essentiel, te mu bokk ci fas yéene résister ngir jàmmaarloog nguuruk Macky Sall.
Jërëjëf Ndongo Ka. Task force républicaine moom dañoo rafetlu ñu ne tribunal ak dogal bi mu joxe ñeel mbiri Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Rafetlu ñu ne li yoon amee dëgg ci kaw politique. Ci weneen wàll, task force républicaine ne juge yi la ñu won homme politique yi Sénégal mooy lu jëm ci wàllu yoon ak i dogal moom ñëpp a yem ci kanamu yoon, kenn munta féete kaw yoon. Soxna Aïda Mbodj moom àndul ci dialogue bi, du ca dem. Mu ngi sàkku it ñu ba ñu ni duppee ñoom waa ñii di ay détenus politique, di leeral it ne parti Alliance nationale pour la démocratie ànd saxal liggéey day wéyal ànd beeg waaye Yewwi Askan Wi, di wéyal njàppale gi ci Ousmane Sonko. Parti bi ci lu yàggul dina amal congrès d'investiture ngir présidentielle 2024. Mamadou Oumar Ba.
Aïda Mbodj ak partem nee nañ duñ dem ci dialogue bi, bëgg ñu bàyyi militant yépp yiñ tëj ci kaso bi.
Ñun dañoo talul dialogue, mënuñoo def dialogue, contexte bi mayuñu ñun ñu def dialogue. Kii nga xam ne mooy woote dialogue amul légitimité pour woote dialogue, pare na 8 mois moo ko fi dese. Yewwi Askan Wi yëgul dialogue. Je suis ferme.
Man de jomb naa man kenn rek ci ñoom, muy Bassirou Diomaye, mu seen ma man ma toog table ak ki nga xam ne tey moo ko tëj.
Ànd Saxal Liggéey ne dina am candidat ci élection yi ñu dëgmal. Aïda Mbodj ne congrès d'investiture bi léegi ñu amal ko.
Man gëmuma ay conférence de presse pour wax candidature de. Non, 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 non. Kon woo sa congrès, wane sa bopp, say structure wax, say instance wax, nga def say résolution, jox ko biir réew mi bitim réew, wane sa programme. Ñun loolu la ñu gëm te dinañ ko def nag, rassurer militants yi.
Jamono ji coalition Yewwi Askan Wi yëngu lool, njiital Ànd Saxal Liggéey ne mi ngi indi njàppal Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko bu nekkee le champion de Yewwi Askan Wi, il paie le plus lourd tribut. Moom mooy mobiliser. Man nag sama doom la, moo tax ma am ci moom yërmande lool. Bu amee ñu gaañu ci partem lay bokk, suñu dalee ci kawam laaluñu suñu xol, wala ñun dañ dul ay gor. Ñun suñu dee gor duñu nangu ku laal Ousmane Sonko.
Aïda Mbodj di woo citoyen yépp ci mobilisation bu mag bu F24 di amal vendredi bi ñu dëgmal ngir nakkarlu régime bi fi nekk ni muy doxalee.
RFM Sport. Sport geeg Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar, Youssouf.
Delloo ziar, Khadija Sall.
Ñu tàmbalee football bi, kan ñi am lu yees 17 ans, quart de finale yi tey la.
Sénégal mooy njëkk football bu 16h jotee, Afrique du Sud lay dajel. Afrique du Sud nag dafa qualifié en tant que meilleur troisième groupe B. Lu ñuy xëccoo nag mooy fexe ba dem ci demi-finale yi, su ko defee qualifié ci Coupe du monde U17. Sélectionneur bi di Serigne Saliou Dia ak ànd ci ak benn ci ay joueur am janoon ak taskatu xibaar yi démb. Ñu ànd ci ak leexal Boubacar Dia.
Gaynde ndaw yi tegle li nga xam ni moo di ndam yi, wante lu ni mel mu ngi seen ginnaaw bu ñu sukkandikoo si nga xam ni moo leen di tàggat, Serigne Saliou Dia, di sàkku say ndawam ñu gën a concentré wu.
On était venu pour prendre les matchs un à un et je pense.
Ci bile compétition dañoo ñëw jël match yi benn par benn, te defe naa ni match bu nekk dañ ko jouer comme final la. Loolu sax moom moo waral ñu am ndam yu ni mel, te yaakaar naa ni ci loolu la ñuy wëyal ak boobule état d'esprit, ndax nag bile match moom beneen buntu la boo xam ne day tijjee ko pour ñun. Kon faaw ñu gën a concentré, bañ di def ay erreur, te itamit ñu efficace ci kanam. Defe naa ni bu ñu tàmbalee rek teel a am but ci match bi, dina mën a tax ñu am ay solution, dina mën tax itamit ñu amee beneen xar kanam ci bile jongante.
Donner des solutions et ça pourra nous donner tout le temps un meilleur visage.
Bile message ndaw ñi jot ko bu baax. Fallou Fall di milieu de terrain bu équipe U17 bu Sénégal.
C'était quelque chose de très important pour
Génnoon ci match de poule yi lu ñu ñoroon loolu la, ndax lu amoon importance la suñuy kanam. Léegi nag def nañu ko te mi ngi suñu ginnaaw, fàtte nañu ko ndax c'est dans le passé. Léegi jamono ji ñuy wax ak yéen, faaw ñu concentré wu ci li nga xam ne moom moo di match suñu kanam, ndax boobule itamit bu am solo la.
D'être concentré sur le match à venir.
Qualifié li nga xam ne moo di Coupe du monde U17 moo di seen mbébét. Ngir def ko nag, faaw daal ñu dóor ñi nga xam ne ñoo di waa Afrique du Sud, génni meilleur troisième ci seen poule.
Je pense qu'il y a beaucoup de joueurs qui sont au niveau qui n'ont jamais.
Defe naa ni am na joueurs yu bëri yu nekk ci haut niveau te mosuñoo jogante ci Coupe du monde bi les catégorie. Ñun nag loolu mooy suñu objectif bi gën a mag, mooy dem Coupe du monde, te mel na ni soreetuñu ko, waaye faaw ñu jouer ak suñuy valeur, waaye itamit ak suñu propre football. Defe naa ni ak lu ñu wane lépp bi compétition bi tàmbalee ba léegi, suñu engagé match bi bañ a yàqamti, waaye itamit bañ a am pression bu diis suñu kaw, dina mën a tax ñu génn ci bile match ak ndam.
Pression forte, on pourra espérer sortir un peu victorieux de ce match.
Gaynde ndaw yi def li nga xam ne moo di carton plein, ñetti match, ñetti ndam, daal di dugal juróom-ñaari bit, tànkeese wuñ dara.
Boubacar Dieng jàppale ni kon Sénégal Afrique du Sud incha allah 16h ngeen mën ko déglu ci rajo Futurs Médias. Maroc Algérie 19h di affiche bu ñu mënutoon am ci CHAN bi passé amee woon ci Algérie, ndax Maroc dafa gedd kon compétition boobu ndax jafe-jafe ci wàllum politique diggante ñaari réew yi. Waaye ci ndaw ñi mujjee dañu ñëw nar a ndaje kon tey, kon ñuy xaarandi match bu métti diggante ñaari équipe yooyu le. Jàppale ni équipe nationale moins de 20 ans bu Sénégal moom it mu ngi waajal Coupe du monde bi am ci Argentine li ko dalee le 20 mai. Ndaw Malick Daf yi kon ñoom démb ci match xarito ñoo daan Génération Foot 3 bal ci dara. Samba Diallo, Libaas Ngom ak Pape Demba Diop ñoo dugal seeni but.
Ligue européenne des champions ak wéyalug demi-finale yi tey ci ngoon.
Bu 19h jotee, derby bu Milan ca San Siro. AC Milan moom bu Fodé Ballo-Touré di benn sénégalais buy jongante jamonoy Ligue des champions mooy dalal Inter Milan bu gardien camerounais bi di André Onana, di match boo leen mën a seetaan déglu tamit ci rajo Futurs Médias incha allah 19h. Démb nag match bi ñëpp doon xaar mujjee naa kon wuyoo turam, ndax match bu neex moo amoon diggante Real Madrid ak Manchester City, ku nekk dugal sa morom benn but. Doomu Brésil bi di.
Vinicius Junior moo njëkk a dugal, De Bruyne di doomu Belgique égalisé pour Manchester City. Demi-finale retour bi ñu jàpp ko kon mercredi bi di ñëw ca Etihad Stadium fële ca Angleterre.
Fii ci Sénégal, AS Pikine qualifié huitième de finale Coupe du Sénégal.
Pikinois yi kon la ñu jàpp ni ñoo gagné li ñu naan ci tapis vert te joué ñu kon ndax match bi eggul. 3 bal ci dara lañ leen jox kon comme victoire ci match bi doxoon seen diggante ak Dakar Sacré-Cœur. Ñu amaleen ko ca stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye, waaye match bi àggul ndax ay xët-xët yi amoon kon ci stade bi. Waaye jamono jooju Pikine moom mëne woon 1 bal ci dara. Commission disciplinaire bu Fédération sénégalaise bu football bi mu dajee daal di jàngat mbir bi, jàpp na ni kon ndam li Pikine lañ ko jox, daal di teg amende équipe bu Dakar Sacré-Cœur, dina fay lu toll ci 300 000 francs CFA, suñu sukkandikoo ci ab communiqué boo xamante ni AS Pikine moo ko siiwal.
Ñu waxtaanee bëre simple bi. Youssouf, mën nga bëre wala? Xam naa man bu ñu doon bëre yaa may daan, ndax xam naa centre de gravité bu kawee.
Ay wa demee ñëwee naa ay jour maroon ak.
Mu nga bëre simple bi, Kaffrine ngi waaj a dalal drapeau du chef de l'État.
Du 12 au 14 mai, Saint-Louis la, waaye ñoom dañuy waajal seen bopp ngir daal di bokk kon ci jongante boobu. Waa Kaffrine ne ñoom am nañu ay jafe-jafe kon ci seen waxtaan yooyu la, ba tax na ñuy sàkku kon ci kilifa yi nekk foofu ca dëkk ba ñu gën leen jàppale. Moussa Ndaw moom mooy kon jiite CRG di comité régional de lutte bu Kaffrine. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Donc am nañ cinq lutteurs yoo xam ne ñoo war a représenter la région de Kaffrine. Fi mu nekk ñu ngi ci waajtaay pour ut ay moyens yu nga xam ne la ñuy demee. Parce que umpale wuñ ne drapeau chef de l'État dafa nekk fête boo xam ne ni fête bu rëy la, bu am doole la. Li ñuy séntu ci ndimbal, su ma fàttalikoo at yi passé, dañ ci am tuuti faiblesse. Équipe boo xam ne da nga ko yóbbu, ñu jàkkaarloog seen i naataango, ñëpp sol ay équipement, ay blouson yu rafet, nga yóbbu ñoo xam ne mënoo am sax blouson yoo xam ne mën nañ leen raaj. Déjà commencé nga loo xam ne ni tey ji say mbër danañ xaw a découragé tuuti. Beneen bi tey ñu loger leen ci ay kër yoo xam ne ni kër yu baax, ñu nekk ci ay conditions yu normal. Nga dem ba tey ci dund bi tey, nga xam ne mbër bi tey war a mën a dem 15 heures tey stade, nga xam ne tey lu mu métti métti midi war naa añ noppalu soo ko mën a dem stade. Tey nga teg bi nga xëy di lijjanti dépense boo ko defal, vraiment dafay xam ne dafay doy waar, parce que mbër mi mënul lekk bàyyi ñi mu àndal. Donc yooyu yëpp mu nekk ay jafe-jafe. Beneen bi ñu def ak transport bi tey bi ñu de bu ñu booy demee nga fekk tey ñoo xam ne seen autorité dimbale nañ leen, amuloo lenn loo koy defee, ngay oo ay taxi wala léeg-léeg ngay jël ay saret di ko def. Ko waxuma ne région Kaffrine du benn ministre, mais am nañ ay ministre. Donc kon ñooñu nañ bàyyi xel équipe régionale bi, ñu jàppale leen. Bu dee tey département, tey quatre département la Kaffrine am, département bu ne am na président conseil départemental. Donc ñooñu nañ bàyyi xel équipe régionale bi. Su fekkee am nañ dimbal, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne xëy na mën nañ fa yegg sore sore sore.
Kon sama mbokk Kaffrine yi, xam nga fa laa nekkoon.
Waaw, Kaffrine moom min nga ko moom.
2011 fa laa nekkoon. Faaw ñu jàppale leen comme ñu dem mbokk ci drapeau du chef de l'État le 12 ba le 14 fële ca Saint-Louis. Wax auditeurs yi tamit nañ ko xaarandi ci rajo Futurs Médias.
Yooyu yëpp incha Allah dañ leen ko dégtal.